Commencé dem te demeewut noonu ba parce que ñëpp dem ah.
Ok, sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu. Bu fekkee am nga quelques leeral yoo xamante ne.
Bon, man la Modou Fall. Tey dama ñëwoon ci jugement bu Abdou Nguer, comme niñ koy defee diirub ñu teg ko loxo ak tey, parce que jàpp nañu loolu moo ñu war. Dañu jot information bu tas fépp ci ne jugement bi tey dañ ko renvoyé ba le 15, ba le 12, 12 novembre plutôt. Ma ne demewul noonu parce que tout simplement bu ñu fàtte ne Abdou Nguer dafa amoon ñaari mandat dépôt. Ñaari mandat dépôt yëpp instruction la. Amaat beneen plainte bu ko fekk ci biir kaso bi boo xam ne ab jàngalekat moo ko plainte, jàpp ni daf ko wax loo xam ni jàpp na ni bokkul ak li mu bëgg a dégg, wala daf ko teg tuuma boo xam ne jàpp na ni gënalu ko. Dossier boobu jàngalekat bi ñu waroon koo àtte digganteem ak Abdou Nguer, moom la ñu renvoyé tey, muy ñaari dossier yoo xamante ni si dañ ko cumuler, muy ñaari mandat dépôt yi nga xamante ni si moom la nekkoon instruction ak dossier jàngalekat bi, muy ñaari dossier. Ñaari yee dañ koy cumuler, ñaari ñu cumuler nag dañ koy àtte tey. Benn bi nga xamante ni si mooy dossier jàngalekat bi, moo waroon dokk ñaareelu jugement bi ci moom. Boobu la ñu renvoyé ba le 12. Kon ñi joxe information bi ci ne dañoo renvoyé jugement bi, may wax ne information vraie bi nga xam ne moom la ñu jëlee ci ay avocat am, mooy benn dossier bi la ñu renvoyé. Te boobu avocat yi ñoo sàkku, avocat yi Abdou Nguer ñoo sàkku ñu renvoyé dossier boobu, parce que ki nga xam ne mooy jàngalekat bi wala ay avocat am teewuñu te bëgguñu mu tardel leen. Moo tax ñu renvoyé dossier boobu. Ñoom ñu sàkku ñu renvoyé dossier boobu. Waaye yeneen ñaari dossiers yi nga xamante ni si procureur ci la mandat dépôt woon Abdou Nguer, muy moom la tërale woon instruction te juge bi wax ni nañu ko yóbbu flagrant atte ko. Dossier boobu dañ koy atte tey, ba tax na ay avocat am ñu ngi ci salle bi, salle numéro 3, pour xaar li nga xam ne mooy jugement bu Abdou Nguer. Kon képp koo xamante ni si Abdou Nguer moo la yëkkati woon pour nga ñëw accompagner ko, information bi nga jotoon ba tax nga dëpp, dëppaatel nga ñëw fii tribunal. Bu fekkee jekk nga pour bëgg a ñëw, ñu ngi lay xaar tribunal.
Soppeem bi ibbi woon maanaam compte TikTok bi, kooku est-ce que mu ngi taxaw devant la barre?
Dëgg, ñaari dafa tegaloo.
Question bi nga xamante ne lay la laaj mooy est-ce que soppeem bi ibbi woon maanaam compte TikTok bi, ñoom ñaar ñoo taxaw devant la barre ou bien Abdou Nguer?
Voilà, soppeem bu ibbi woon compte TikTok bi, ñoom ñaar ñëpp ñuy jugé tey, ñooy taxawandoo. Parce que ñoom ñaar ñëpp la ñu woo ci tribunal bi pour ñu atte leen. Kon dossier boobu moom, c'est sûr que ni dañu koy atte tey. Muy ñaari dossier yooyu nga xam ne ci lañ ko mandat dépôt woon, dañ ko cumuler mu nekk benn dossier. Dossier bi ko ñaareel mooy dossier jàngalekat bi, boobu la ñu dàqandi ba le 12, waaye bi nga xam ne moom lañ ko mandat dépôt woon, boobu dañ koy atte tey. Loolu mooy li leer. Voilà.
Dossier bi ko yóbboon instruction, nga xam ne moom lañ ko boole woon ak compte bi nga xam ne moom mooy compte Abdou Nguer Sène, ndax dañ koy jugé tey?
Boobu laa wax ne dañ koy jugé tey, voilà.
Am na solo.
Ok, merci beaucoup.
Ok, am na solo bu baax a baax, di ko jaajëfal ci li nga xamante ne, di ko jaajëfal bu baax a baax ci éclaircissement yooyu. Kon ñi nga xamante ne peut-être ñoo jàppoon ne li nga xamante ne procès bi dañ ko daal
Gisuma ko yow, gisuma ko, billaay wala la ma envoyé audio wala.
Jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko waxandoo, ah, defe naa mbir mi leer na ah.
Oui, leer na.
Waaw, parce que
ñu bari dañ jàppoon ni que ni mbir mi dañ ko renvoyé, dañuy dem, parce que Abdou Nguer dafa bëriwoon ay dossiers yoo xamante ni dafa amoon ñaari mandat dépôt. Donc concernant bi ñu annulé wala sax bi ñu renvoyé ba le 12, boobu moom moo nekk dossier bi nga moom moo ko concerné ak jàngalekat bi nga xamante ni si ni mbirum diffamation wala ay kàddu yu mu yëkkati woon teg ko ci ndodol jàngalekat boobu noonu. Boobu la ñu renvoyé ba le 12. Bi nga xamante ni moo ko yóbboon instruction nag, nga xamante ni ñu si doon tudd ay compte TikTok yoo xamante ni si ni moom ak koo xamante ni si soppeem la moo ko tëjoon compte beeg yu ni mel, yooyu yëpp moom la ñuy atte tey. Bi nga xamante ni moom moo ko yóbbu woon instruction, muy bi nga xamante ni si ni moom moo ko lié ak soppeem bi nga xamante ni moom moo ibboon compte TikTok bi. Donc mu nekk loo xamante ni si ni kon des fois information yi day jàll, mais dañuy ñëw di wax loo xamante ni si ni xëy na du nekk loo xamante ni si lu leer la. Moo tax tamit nag ñu war a mën a defaat vigilance bu baax a baax a baax, xool les personnes yi nga xamante ni ñoom lañu war a dénk micro, ñu leen dénk micro aussi, ñu ko bañ dénk n'importe qui, parce que éclaircissement yi am na solo. Ñu bari jàppoon nañ ni li nga xamante ni moom moo di dossier bi renvoyé nañ ko ba le 12, alors que tel n'est pas le cas. Ñaar ñoo ko fi andi woon tey.
Ok, mu mel ni daa am ñu généraliser ñoo xamante ne dañ foogoon ne ñaari procès yi lañ envoyé, mais est-ce que loolu nekkul ne pour Abdou Nguer mën a nekk à l'aise ci tontu benn li nga xamante mooy benn audition, parce que ñaari dossiers ci benn nit tamit mun na am pression yoo xam ne du il ne sera pas à l'aise pour répondre à toutes les questions dans les deux procès quoi?
Waaw, pour am bonne foi rek mën nañ jort ni loolu la, pour mën a jàpp ni tamit buñ xoolee ci côté bu baax mën nañ jàpp ni li nga wax noonu war na mën a nekk, parce que tamit ñaari procès nga am ko ci benn ngoon, Donc ci benn journée nga war mën a wax ci côté bi, ñëwaat ci lee, mën a nekk loo xamante ni xëy na pression bi, comme ni nga ko waxee, mën na yokk tamit leneen la loo xamante ni si aussi yu bokkul la. Donc tey bu ñu renvoyé bëri na le bi nga xamante ni si tey moom moo ko yóbboon instruction, comme ni ko ki nga xamante ni moom moo di jegeñaaleem bi nekkoon ci biir daal di waxee, moom la ñu war a lijjanti tey. Mu nekk nag boo xamante ni si mën nañ jàpp ni sax est-ce que nekkul tamit bi nga xamante ni moo gënoon a diis aussi, bi nga xamante ni moom la ñu war a àtte tey, bi nga xamante ni si moom moo ko lié yóbboon ko instruction. Man jàpp naa ni d'après ni nga ko waxee, bu dee noonu la demee aussi, wala ñu njort ni tamit noonu la mën a demee bu ñu amee de bonne foi, donc mën nañ jàpp ni lu ñu mën a rafetlu la. Kon renvoyé bële pour mën a taxawal bii nii, donc j'espère que loolu lu baax la et puis lu gën la aussi.
Espérons, parce que ñaari benn bi procureur de la République dafa daal di autosaisir, beneen bi nga xamante ne mel na ñenn ci ay enseignants, maanaam ñoo xamante ne gannaaw bu ñu leen joxee ab prime jëm ci wàllum meilleur enseignement fii nii ci Sénégal. Abdou Nguer daal di wax ne selon borom plainte bi li mu wax, mu ne Abdou Nguer daf ko tuumaal ka ne dafa jege nguurum Sénégal, maanaam toog na at boo xamante ne jàngalewul, te nit mënut a toog at jàngale ba pare ab njiitu réew di prime les meilleurs enseignants ba pare nga bëgg ci jël première. Après waa ji nag bi nga xamante ne mbir moomu xew na, defut plainte, mais dafa bàyyi ba Abdou Nguer ñu woolu ko ci wàllum ki nga xamante ne moom mooy Badio Camara, gannaaw lu mu yëkkati woon ay kàddu dem ci moom. Def na 3 mois Abdou Nguer bi mu waxee loolu ba noppi, mais biñ gisee ne ñenn ñi jàpp ne dañ dem ba am yaakaar ne Abdou Nguer lañ koy toppee dara amu ci, après mu jël peut-être mbubboo li nga xamante ne mooy koo xamante ne dañ ko tooñ pour jàpp ne maanaam dañ ko war a woolu devant la justice. Bokk na ci li koy setal nag mooy bu borom compte ba affirmé que ne mosut a xam Abdou Nguer, wala moom amul link ak Abdou Nguer, mosuñu dégganteex téléphone, mosul dikk dem ci këram, Abdou Nguer tamit mosut a dikk dem ci këram. Kon moom na daas bi nga xamante ne wala ki nga xam ne mooy ministre Assome Diatta na mu def ba setal ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye, c'est le même contexte. Peut-être mun nañ xaar tey, gëm naa ne du changer ay version moom borom TikTok bi nga xamante ne nekkoon soppe ci Abdou Nguer, dëkk foofu ca diwaanu Thiès. Am nañ yaakaar bu dul jeex que ne moom ci wàllu boppam bu setalee Abdou Nguer rek dootul des ci diwaanu kaso bi, parce que jàpp naa ne dossier bi gën a diis buñ ko si relaxé ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer, dañuy am yaakaar que ne li ci des moom plainte bi sax mun nañ ko percevoir ne lu sedd la, parce que tey bu Abdou Nguer demoon ba xam ne maanaam enseignant boobu moo koy téye ci kaso bi, am naa yaqin ne, am naa yaakaar ne, am naa l'espoir ak passion que ne dina génn ci diwaanu kaso bi, parce que kat ñaari plainte bii di procureur bu autosaisir directement ak bi nga xamante ne un Sénégalais lambda moo daal di jël plainte def ko ci sa ndodd boobu, xam naa ne neex naa comprendre. Waaye tamit parce que tamit bu desoon ba mu des ci kaso bi tamit, gëm naa ne Abdou Nguer amul rëyu pour baalu, parce que tey ki nga xamante ne daf la porter plainte, ñu ñaan ko mu bañ, ñaanaat ko mu bañ, mu ne da nga yàq image am, da nga laal dignité am. Kooku tamit Abdou Nguer dafa am li nga xamante ne moom mooy avenir futur boo xamante ne moom dafa war a wax ngir askan bi gën a teg ay kàddoom fa mu ko daan teg, parce que am na ñu mu yee donte nag ñun ñu sax xam nañ ne des fois mu drapé, mais loolu la ñuy tuddee les aléas du métier. Nit mënta ñàkk am li nga xamante ne mooy faqastalum làmmiñ, parce que képp ku wax rek ñu xam fa nga féete, waaye képp ku wax tamit gannaaw bu ñu xamee fa nga féete, nguur baaxoo na maanaam bu gisee ne maanaam peut-être dangerosité ngay jur ci moom, mu utal la ay pexe. Mais li si gën de am ne daal, ndax da nga ko renvoyé am déet, am nañ yaqin ne incha Allahu rabbi Abdou Nguer ci boppam bu génnee ci audition bi le, ñun dinañ xam ndax dañu koy renvoyé am déet. Mais gëm naa ne bii nii dossier bi, selon population bi, pression bi ñu daal di teg ci li nga xamante ne moom mooy ci dossier bi nga xamante ne képp koo xamante ne da nga xam Abdou Nguer, comme na ma ko waxee jaaykat bi tey, foo jëm ba ne ko maanaam ci procès Abdou Nguer, mu wax ne tur boobu de am na lu may fàttali gaa xamut Abdou Nguer ci.